Gis nga, néew na bare xam-xam ba mu bare mu àndati ak yar. Kooku mag rekk a ko man, wante ku dul mag mënuloo ko. Ci biir loolu it mas na dégg mu wax ni dafa bokkul ak Blaise Diagne jamono, wante jëfam dina ko di fàttali jëfu Blaise Diagne, ndax mag ñi ko fonkoon Blaise lañu. Ba tey rek ma xam ni yooyu yëpp yaakaar la, xam ni itam la taxoon ñuy am yitte njaboot yi bañ xeeb seen taxawaay, xëy na lu leen Yàlla wonoon la, xëy na it yéene bu ñu amoon ci réew mi la. Ma defe ni kon nag ñun bu ñu xamee loolu ci wàllu mag ñi, dana war bokk ci suñu yitte, lépp lu ko yitteel yitteel ñu. Ndax itam wax dëgg Yàlla miin nañ ci moom ay qualité yu nga xam ni toujours dina ko di waxtaane. Dafa mel na tey xéewal boo nekkee ci biir rek doo ko faral di xam. Def na jëfin wu yéeme, moo di ni jamono di doxe. Mag mu nangoo sonn ba xam ko rek mag mu baax nga, ndax mag su baaxee dafa sonn ci dégg jamono ngir mu mën a déggoog ña mu jur. Te moom gis naa ni déggoo na ak ñi mu jur ci façon bu nga xam ni bu dul woon mbaax du ko mën. Ndax mag mu nekk tey yaa nga tëdd fa nga tëdd ni lànk nga ne la ñépp fekk si. Moom nag fexe na ba wàcc ci ñi mu jur pour dégg leen, dégg seen jamono. Loolu sax moom mën a tax mu am gouvernement bu nga xam ni ay ndaw ñoo ko téye ci façon bu nga xam ni dina ko di wax ni ko président, bul defee ni loolu mayu ku nekk la. Pour li nga nekk ni mag am xam-xam bu nekk dégg ndaw ñi, ma ni ko sa chance la, wante mag ñëpp amuñu ko. Ma ni ko sa xam-xama ca àgg, sa may moo ca àgg, mais bu ci sa xam-xam àggul woon ak sa may, ma ni ko doo ko mën. Kon waxtu wu nekk yaa ngi naan lu tax ay ndaw lañu, lu tax ay ndaw lañu, lu tax ay ndaw lañu. Mais bu waxtaanee ak yow nga di mag, sa xel dana dal. Bu waxtaanee ak yow nga di ndaw, sa xel dana dal. Ndax mag mi dana ko teeru ci wàllu mag ak wàllu xam-xam, ndaw li dana ko teeru ci wàllu dégg ko ak yërëm ko ak préparel ko jamono. Te wolof nag ñoo léeb ni wax dëgg Yàlla, ku xeeb sa ndono, sa deyin ñaaw. Ba tax na façon bi mu ko defee mooy tax ñun daal lu mu ci am ci ndam ak lu mu ci am ci kàttan xeeb nañu ko, lu mu leen wéttali ak lu mu leen gën leeralal seen yoon xeeb nañu ko. Ci biir loolu mu ànd ceeg waa parti bi, tabarkàlla, ñi ci ndaw mu jox leen responsabilité yi war, ñi ci doon mag mu jël leen def leen ñu di magu xale yi. Te it soo demee ba ndaw lu ne nga mën a yónnee ci moom ni ko man magam maa mën a def nangam, léegi nag sant naa ko ko. Loolu ku ko waajal fexeel ko ña nga nekkal, mag mu nekk mën a jot ci rakkam, déggoog moom, jëfanteeg moom ca lañu ko dénk, liggéey mënatu ko gën rëy ci Sénégal gi nga xam ne ñëpp benn lañu, benn famille la, ñëpp bokk ndey, ñëpp ñoo bokk baay. Defe naa ni liggéeyin la bu nga xam ni buñ ci bàyyee xel te bañ a nekk dof, ndax nekk dof moo di li Serigne Babacar daan wax, mas naa ko ni kilifa yu mag yi lu tax seen mujj jamono, bu fekkee dañu nekk ci seen mission, Yàlla ànd ca ak ñoom, ñu dem ba ci seen mujj jamono mission ba mel na dafa yàqu, lu koy sabab? Mu ni ma la koy sabab moo di njaboot ya dem ba yéene kilifa ga ñu mujjal ko gannaaw, jiital seen yéene bopp. Te booba dama doon jàng histoire El Hadji Omarul Fouti ak difficulté yi mu am ci mujj dundam, te moom sababu ko, ndax ku xam cëram ci Yàlla ak ñaanam xam ni buñ ko bàyyee ci la mu tëral rekk dana dox ba ñépp bég. Wante soo demee nag ba yëf yi yaatu, nga defe ni sañ nga ci doxal sa yéene bopp, dinga dem a dem ba xatal ko, xatal sa bopp te doo ko yëg. Te mooy li daloon yonent bi ci xare Uhud.
Nangam laa xalaat, ñu dem ba ci biir defe ni affaire bi mën na yaatu ba bàyyi fi xalaatam, jëfandikoo seen xalaat. Mujj nañu ñoom ñépp màtt seen baaraam, wante fekk na mu passé ba noppi. Fekk may jàng téere El Hadj Omar yi, ku sopp di jàng mbiram la, ndax sama waajur daf ko soppoon, Serigne Babacar ku soppoon Cheikh El Hadj Omar la. Nee na mës na feebar feebar bu nga xam ni médecin bu nekk seeti na ko, mu tëkku. Nee na ba dafa mujj def benn xasida ci El Hadj Omar, Yàlla wéral ko. Loolu ci la cofeel yam. Te moom nag difficulté yi mu amoon ci mujj dundam te yépp jóge ci ay ñàkk xàmme ñennat moom ak mag ñi ko waroon, bu ñu leen bàyyi woon rek benn difficulté du am. Waaye ñi xamul te ñëw bokk ci njaboot yi, ñàkk a xam bi bëgg seen xalaat di dugg, te xalaat bi ci sell benn rek la, mooy ki amee yëf yi. Waaw, loolu moo tax ñu foog ni moom ni mu tërale fexe ba ñi ciy mag mu def leen ñu di ay mag, ñi ciy ndaw mu jox leen ay responsabilité, fexe it ba ñu déggoo ak ndaw ñi, mu nekk ci seen kanam di leen tette, nekk ak ñun di nu waxtaanal, di dalal sunu xel. Loolu bu génnee ci Sénégal, bu yeboo nun ñëpp nu takk sunu bagage dem sunu yoon, musiba rek moo fee des.